Daan sama doole laa jël. Waaye nit ki daan dooleem bàyyi léppam ndaw ñëw États-Unis dafa métti, te fii doo gis ku la may benn dërëm, métti na lool. Waaye nag man dafa fekk ne Yàlla daf ma def ma nekk nit koo xam ne dama entraîné sama bopp. Yàgg na, ndax ku ma xam xam nga ma ci port bi, ku ma xam xam nga ma ci courtier, ku ma xam xam nga ma ci suuf si, xam nga ma ci lépp. Liggéey rek laa gëm ba ma juddoo ba léegi. Amul nit ku mën a taxaw muy gouvernement ba mu commencé ci Senghor, nga xam ne xale laa, waaye ci Abdou Diouf bu ma xàmmaliku, benn ministre wala benn maire bu la mën a wax ne la man MC Niass mus naa ñëw ci man di ma ñaan wala mu wax ma lii, génneel ma ko, defiyee naa la, amut.
Ok.
Lépp lu ma am maa ko liggéeyal sama bopp, du mag, du ndey, du yaay, du kenn. Lii may wax nii ñëpp ak may dégg. Looloo tax ma am sama liberté. Ñëw bii ma ñëw fii nag, ba ma ñëwee nuyonte naag waa Pastef, waaye nag ay weeri weer wala at bii ma toog gisante wuñ. Suñ gisantee rek manifestation lañ gisante. Ma dem kon ñoom def ko, mais Yàlla may na ma tamit ci sama jàmbaarte kon nu nga ko xamee, ma génn jóg di daan sama doole, di dundal sama njaboot foofu. Te ñëw bii ma ñëw, munoon naa taxaw na Pastef nañ ma dimbale yóbbul ma dépasse wala nangam. Amul kenn benn, dama lay wax rek, amul benn responsabilité Pastef bu ma mus a wax allo ndax yaa ngi ci jàmm wala ku xam sax maa ngi ci nekk, parce que defalu ma leen ko.
Déggante woo Déggante woo ak Ousmane Sonko ak ñi responsable yi wala?
Sénégal laa ko defal. Billahi maa ngi lay waatal Bamba, la ma waxoon ca Sénégal moom laa lay waxaat. Ak weeru koor gii may woor, musuma gis Ousmane Sonko, musuma dégganteeg moom téléphone, musuñoo rombante nii ci mbedd. Billahi wallahi tallahi, amul benn responsabilité boo xam ne ci Pastef nga bokk ku mës a taxaw na ma allo MC Niass wala Massa MC Niass, parce que xaaruma leen. Man Sénégal laay xeexal, te li may xeexal Sénégal yépp, su demee ba Sénégal taxaw, du ma xeex dara. Kaolack rek laa gëm, te Kaolack laa bëgg mu mel ni kon lépp. Man Kaolack laa gëm.
Ok.
Saalum Saalum la, te nit ñi xam nañ ko.
Léegi
fii nag ma nekk nag, sant Yàlla.
Ok, léegi sëñ bi, gis nañ li nga def yëpp, génne ay audio yoo xam ne def nga ci, yóbbu nga audio bi au niveau ci ki nga xam ne moo di doyen des juges di Omar Maham Diallo. Mais keroog bi nga toogee dégg ne Ousmane Sonko àtte nañ ko ba daan ko lu jëm ci wàllum li nga xam ne moo di corruption de la jeunesse, ñi avancé ba tey ñu dugal une loi d'amnistie. Loi d'amnistie boobee, yow ànd nga ci wala ànduloo ci?
Yàlla tere, duma ci musa ànd, parce que dafa am loo xam ne gis nga, dama lay wax ci Macky Sall, àddina mënta neex ba naqari man ma bëgg ko ci sama xol. Du lu ma dawloo de, déedéet. Dafa nekk nit ku bon, nekk nit ku rancunier. Macky dama ko xam. Gars yi bu ñu yaakaar ne Macky nii, déedéet. Macky man damaa dëkkoon di ànd ak Souleymane Gassama, doomu Macky Gassama muñ tuddee Macky Sall noonu ci Fatick. Ma xam bàyyi Macky Sall, gis naa ko bët ak bët, xam Macky Sall. Gis nga jaam far force jikko jaam nekk ci yow, ndax Alquran moo ne wal xurr bil xurri wal abdu bil abd. Yaa ngi dégg? Jaam jaam la, gor gor la. Waaye Macky jaam gim doon, maanaam loolu il faut mu wone ko. Gis nga nit ki nga xam ne amul yërmande te du baale, waxoon naa ko nee naa ko c'est trop tard, di nga génn génn boo xam ne bu doy waar la, te sénégalais yi doo génn mukk ñu lay gunge di la tàccu, dañ lay gunge di la saaga ak di la sànni ay xeer, parce que yërmande nekkul ci moom. Ma wax la benn affaire. Gis nga amnistie bii mu def nii.
Waaw.
Tegu ko ci yoon, parce que liñ bëggoon mooy jàpp nañ peuple Sénégal, rey nañ leen, ñaawteef yi ñu def nañ ko effacé, jàmm na ñooy nga xam ne ëllëg ku ñëw duñ la topp. Moom moo gën a xam ni amnistie bi def na ko ba pare, waaye ba léegi sénégalais yi gëmuñ ko ne def na ko sax, dafa mel ni sax defu ko, ndax loolu il faut ñu indiwaat ko fii. Benn policier munta rëcc, benn defkatu ñaaw munta rëcc. Xam nga lu tax? Gis nga ñiy kagalu noonu, dama lay jàngal, man ci sécurité laa xam, moom laa maîtriser. Ñu kagalu ñooñu ñëpp, gis nga balaa ngaa génn camp bi dafa am lu ñuy wax rassemblement. Rassemblement bi suñ ko ootee ba pare, kay nekk rond point Sacré-Cœur, kay nekk rond point Liberté 6, kay nekk beneen rond point, ku mën ci doon, ku ci nekk am na groupe bu nekk ku leen di commandé. Ki leen di commandé noonu xam na ñu nekk ci oto bi, ndax lépp dañ koy bind. Léegi moo tax police bu def ñaawteef na nga kagalu ba mel ni mënta nangam nangam, suñ la bëggee jàpp dinañ la jàpp. Moo tax ma ne la amnistie bi ñu def, su yeboo ñu noppal seen bopp, suñ ootee référendum.
Wallahi lazim, sénégalais yi ñoo koy wote. Gis nga li Jomaay am 2 millions et quelques yi. Di nga gis ne 17 millions ñooy wote ne waaw, nañ delloo si waat affaire yi.
Mais tax na Mais tax na Ousmane Sonko génn, tax na Diomaye génn, tax na également détenu politique génn aussi ah.
gars yi mënuñoo def ñaaw. Ah.
Ma ne amnistie bi tax na Ousmane Sonko génn, ñoom Diomaye génn ba doon président tey, ñoom mel ni également des détenus politiques ñu libéré leen.
Non, amnistie bi taxul. Dafa am loo xam ne lu munta ñàkk la. Xam nga, man tontu naa fi gars yi wax ne Sonko dafa déggoo, Sonko dafa nangam. Gis nga, waxtaan munta ñàkk. Waaye dama lay wax na la Sonko doful, jinne jàpp ko, mu xeex ba dugg kaso, mu taxaw xam ni élection yi, mu neexoon mu naqari ak lu mu mënti demee, dañ koy gañe. Su ko Sonko nekkul, ku nekk ci biir Pastef moo koy gañe. Loolu amul ñu koy laam-laamee, parce que sénégalais yi ñoo dem ba doyal ci réew mi, ñoo dem ba doyal. Doyal googu ñu doyal ci kii, kon niñ doyale woon ci Ablaye Wade, noonu lañ doyalee ci Macky Sall. Kon Sonko du dem di négocier ba amnistie di koy. Dañoo xam ni mu neex leen mu naqari leen, Jomaay mi jàll na ba pare te wóor na ko dana gañe. Loolu rek moo tax ñu génn leen, waaye du amnistie bi. Amnistie bi, kan nga ci gisagum ñu génne ko? Kan? Amnistie ñu ngi doon génne gars yi avant ñu koy signé. Dañ waxante dëgg.
Mais ministre bi nee na da doon loolu dafa bokkoon ci li nga xam ne daf ko mbébétoon ba bala muy ñëw.
Ministre bi mooy ki sant Fall, n'est-ce pas?
Aïssata Tall Sall.
Wala Aïssata Tall.
Waaw.
Gis nga ñooñu, seen xam seen waxu bopp rek la ñuy wax. Aïssata Tall mu taxaw ne amul CPI yeeg yooyu, loo xam ne la suñ biir la, nañ ko waxtaanee. Kon kooku xam na ne li muy wax tegu ko fenn. Kooku moom man weddi naa ko keroog ba mu taxawee def kilibam topp Macky Sall ci justice di wax lu nekk, xëyaat tey mel ni du kooku. Kon kooku amul kenn koo xam ne waxam dañ cee war a tënku. Moom ak Ibrahima Fall ñoo yem képp. Gis nga ñooñu dañoo nekkoon ci pouvoir, pouvoir jay leen, ñu yaakaar ne ñoom ñooy yàlla ci kaw suuf, jàpp seen peuple yi di leen mbugal, di leen torturer, di leen dugal ci ay kaso. Ñooñu lañ war a jàpp tey, atte leen ci seen jëf yu ñaaw yooyu, dugal leen ci kaso gi bañ mos ko. Ak képp koo xam ne def nga lu bon, war nañ laa dugal ci biir kaso gi. Ci biir loolu ma ñëw tuuti rek, Bamba, wax la li tax ma gën a daw.
Waaw.
Dama jàpp ne xam ci kaso gi li ci nekk, xam naa ko ndax wax nañ ma ko.
Ah bon, xam lu fa nekk.
Foo dem da nga fay fekk ay nit. Gis nga nit ñi, am na ñoo xam ne dañoo am gëm-gëm. Bul fàtte ne sama taalibe papa yi dañoo bëri tamit. Fexeel ba yow MC Niass bul dugg ci kaso gi. Soo fi duggee, mun nañ laa booleeg ay nit yoo xam ne dañ lay jéem a violer, dañ lay jéem a dóor, danañ la torturer, danañ la def nangam ak nangam. Loolu yëpp ñu wax ma ko, mu nekk sama xel mi. Xanaa man damaa dof bay toog ñu di xaar ñu may jàpp. Te yàlla defal ma ñaari tànk. Ma gis loo xam ne day ñëw ci man, damay daw ba dawaatoo. Du ma fa toog ñu may ñàkkal fayda. Ma wax la loolu. Looloo tax ma gën a daw.
Ok, kon sa gis-gis ci loolu leer na. Leneen lii it, cheikh bi, mooy Adji.